Dimbali ñu xam fu ñu féete.
Ok, alors cette justice tamit, ñu jàll ba ci problème mu tey sénégalais yi nga xamante ni tey jii nii Maroc nattu gi leen fa dal, demoon supporter ji ba nattu dab leen ca ñu teg leen ay daan yoo xamante ni defe naa dégg nga li ci Ousmane Sonko wax tey. Bu ma ci dikkaatee ci ay kàddoom, donc fa laay bëgg jàll ak yéen ñu ñuy suivre. Mais encore une fois, di leen amal soutien te di leen ñaanal Yàlla ba ñu mën a dellu seen njaboot, parce que nag sénégalais yi la ñuy dund Maroc, defe naa métti na, li leen dal métti na. Te Ousmane Sonko nee na tamit ci wàllu woowu lépp lu woon ci seen pouvoir. Voilà, donc si la condamnation des Sénégalais détenus au Maroc devient définitive, l'État du Sénégal sollicitera la grâce royale. À défaut, il demandera l'application de la convention d'extradition afin que les ressortissants sénégalais purgent leur peine au Sénégal. Alors kon mel na ni Arona, est-ce que mënut nañ dellu gannaaw? Solution am na, parce que bu demee ba ñaari option moo ñu dese: soit grâce ñu accordé ñu ko ci royaume bi, ci kii bu fa nekk, buur bi, wala tamit li nga xamante ne mooy convention d'extradition bi am suñu diggante ak ñoom, ñu daal di leen di ñibbisiloo ci Sénégal, ñu mën a purger ci seen peine. Nit ñi de rafetoon nañ jot di ci diplomatie Sénégal, mbir mi bañ a àgg fii, au moins Sénégal dina am taxawaay wi war pour que tey jii nii seen doom yooyu ñibbisi. Parce que nag lu waay mën a wax, li fa xew xew na fa, mais buñ leen jàppee tamit nañ jàpp ñu xanaa action bu amee réaction am. Waaye ñun lañ teg yëf yi, ñële daal doon ci dara, mu mel ni jaay doole da cee am, wala lan la Maroc mel, wala lan la fan la Maroc toll ba war ñoo mën a imposer tey jii nii lii nu mel nii mu duru jaay doole kese.
Jaayam doole la kay, jaayam doole la. Maroc daf noo wan ni moo nu ëpp doole, te si ñun la ëppee intérêt de. Li muy am fii nii moo ëpp ñun li ñuy am Maroc. Ñun amuñu dara Maroc. 86% de notre économie est importée. Si 86% yi, Maroc à lui seul, il détient 15, 16. Lépp lu nu produire laa la ci réew mi, 86 yi day dem ci biti. Sur 100 boo jël, 86 yi day dem ci biti. Diggante France ak Turc ak Chinois yeeg yooyu, Américains yi. Maroc rek lu mu bon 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 dina ci am lu toll 15 fii. Air Maroc rek dina dem deux fois ci journée bi. Deux fois, trois fois ci journée bi. Dina départ fii dem jël yóbbu, te ñun mënunoo, sunu Air Sénégal mënul loolu par semaine. Ça veut dire que en termes de rentabilité ak am nañ fi ay suuf, am nañ fi ay terre, am nañ fi ay avoir, am nañ fi lu bari, parce que diggante doomu bàjjen la ak doomu nijaay, ñu ubbil leen buntu yu bari, mais ñoom xooluñu loolu. Léegi nag loolu ma lay wax ni les États n'ont pas d'amis. Y a que des intérêts qui nous lient aussi. Léegi comme noonu la demee, def nga soft power bi. Mooy négociation bi, mooy la ñuy wax la diplomatie de la carotte. Dem nga def nga fair play, waxtaan nga, wax nan la ñoom lu ñu deful, bàyyi nan la ba nga dem nga wan leen ginnaaw, ñu dóor ci table bi. Booy wutalul leen avocat, seen avocat plaidé wu leen, ñu tëj leen foofu noonu un an. Bul xam ci yenn condition la leen fa dugal, parce que mettit ak naqar bi ñu dund ci final bi, ñoom lañ koy sippi. Quoi qu'on puisse dire, ñoom la ñuy saa yu ñu seetaanee match bi gis Papa Gueye dugal bi, booy dinañ gën a am métit ak naqar fi nu nekk. Léegi nag jot na suñu état dóor ci table bi, régler le problème. Parce que diaspora sénégalais bu nekk ci biti, réewum rek la yaakaar. Ñoom mënuñoo nekk 18 ñu nekk ci ay coono, te peuple bi yëpp lañ doon xeexal. Kenn gënu leen nekk ay patriote, kenn gënu leen nekk ay jàmbaar aussi. Parce que Sénégal, bëggum Sénégal moo leen dugal ci loolu. Dañ leen jaay injustice, ñu xeex ko, jaayante ko. Ñu jàpp leen, état du Sénégal toog seetaan. Yaa Moussa, loolu dara gënu ko metti. État du Sénégal warul gëmm ñaari bët, ñetti bët depuis loolu ba mu amee ba tey. Te deful ay communiqué, appuyé wul, tapé wul sur la table, cherché wul à rencontrer Mohamed VI, cherché wul à rencontrer le prince pour fëgg table bi, pour jéem a xam naka lay récupérer ay doomam. Su mënee am grâce, mu am grâce ci négociation avec le prince wala avec le roi. Su mënul am grâce, may ñu ko grâce, mu ñu ñaan ñu déporter leen, bu ñu indi leen fii. Suñ ko mayul ñaar yëpp, yaa Moussa, que le Sénégal tape sur la table. Parce que Maroc am na fi ay intérêt, ñun tamit am na fi intérêt. Bu xoolul li ñu bokk, bu xoolul deret bi ñu bokk, mu def lu ko neex. Mais yow it aussi na nga ko fekk ci loolu mu noonu mu nekkee. Nga utiliser li ñuy wax hard power. Di nga def diplomatie du bâton. Nga dem nga def ni Trump war na àdduna bi yëpp, kenn ku ne da nga am intérêt. Sinon tu gèles ses avoirs wala boog tu mets la pression.
Bu fekkee yow sa ngor mayu la wala amoo avoir boo mën a geler, wala boo geler avoir, sa économie da koy sentir. Mais nga dem en négociation, nga teg ay millions ci table bi pour seen kii. Man de, bu ma nekkoon Diomaye wala ma nekkoon Sonko, pare naa pour jël benn partie géej gi, même bu dee 6 mois la. Wala ma jël ci suuf si, même bu dee un an la. 2 ans sax ba 3 ans, ma jox leen suuf si, ma jox leen ay hectares yu nga xamante ne dañ koy bay, récolter, moyennant liberté 18 sene 18, wala ma jox leen géej gi un an ñu napp. Parce que ñoom aussi dañoo am famille te am nañ yaakaar te ci dëkk bi leen bokk, donte bu deen benn Sénégalais. Bu dee benn Sénégalais, am nga droit. Fu mu mën a nee nga jëli ko. Loolu tax américain du dee mukk ci àll bi. Mais soldat aussi noonu lay xalaatee. Un militaire du bàyyi mukk cadavre di des. Même bu contingent bi yëpp di dem di jëli cadavre bi, contingent bi yëpp ay dem jëli cadavre bi, indiwaat ko. Loolooy esprit patriotique. Quand on parle de patriotisme, c'est ça, yaa Moussa. C'est pas le verbe, c'est pas le discours. Mais ce sont les actes forts du respect et de l'amour porté sur sa patrie. Te lii récupérer leen ci bëggum réew la bokk, parce que ñee c'est des patriotes yu nu jaay doole. Donc il faut tout faire pour les récupérer.
Mais Arona, solution waroon na mën a am. Te Amoon nañ ci yaakaar ci sunu diplomatie.
Amagul ba léegi. Oui.
Mais surtout si sunu njiitum gouvernement, Elimane jëriñu Ousmane Sonko, bi mu fa demee.
Moo tax may wax ni ñuy bàyyi spéculation bu bari bi. Nañuy bàyyi di denc ci télé yeeg médias yi di spéculer, di wax pour lu neex nit wala pour lu neex ay nan bàyyi loolu. Fii la Ousmane Sonko dem te da lay leer ne amoon na yéen a dem jëli leen. Ay médias topp ci.
Non, loolu
Waaw, da koy jëli, da koy jëli, da koy jëli.
Yéen Jëli ji leen moom waxatuñ ko.
Bay fabriquer ay nit ba ñooñu génn ni leen du ñun. Mais lu mel noonu tax na médias yooyu encore ak ñooñu doon wax noonu, ñoom it nan toppaat ci wax ni ko premier ministre, son excellence Diomaye, dem leen ngeen jëli ji sunu nit ñooñu ñu bàyyi foofu noonu. Parce que leneen mën na leen fekk, ah. Lu metti mën na leen fa fekk, mën na leen dal aussi. Nañ leen jëli parce que xamuñu ci yan condition lañ nekk te rayuñu, defuñu crime. Lu nu war a criminaliser, lu ko gën a rëy ngi fi, mais nan dem jëli ji ñooñu, wax dëgg Yàlla.
Ok, alors mi ngi sunu kanam. En tout cas Arona, ñu ñaanal leen Yàlla rek. Weeru koor lañ nekk, jegewuñu seeni mbokk, jegewuñu seeni njaboot, ñu ne ci réewum jàmbur dund fa li nu mel. Ñu ngi leen di masaw, di ñaan Yàlla daal, Yàlla na ci xewal topp, Yàlla na ci ñibbisi, dellu si ci seen wet njaboot topp. En tout cas métti na, waaye defe naa rafet nañ ci njort ak nguur gi, ndax pexe weesoogul pour ñu jéem a xool naka la ñuy mën a matérialiser comme ni ko premier ministre waxee, moo xam ci grâce gi ni sàkku wala li nga xamante ne moom mooy li ne suñu diggante ñaari réew ci wàllu extradition bi, ci convention bi nu sekk. Alors Arona, sa njaboot gi ñu ngi may wax wax yi nu mu tuddati sax, affaire Epstein, géopolitique, mais dañuy bëgg a jeexal rek parce que li nu dese ci waxtu dab nañu. Arona, dañuy terminer rek ak li nga xamante ni moom mooy tolluwaay géopolitique àddina bi, affaire Epstein, lan lañ ci séntu ak li nga xamante ni moom moo nekk sunu kanam ak Donald Trump ci nouvel ordre mondial gi. Waaye xam naa nag mardi prochain dinañ gën a accorder assez de temps assez ci domaine géopolitique bi, parce que internet yi ñu ngi koy sàkku. Arona, vite fait balaa ñoo yëkkati jotaay waxtaan wi.
Bon, actualité bi fu mu tollagum nii mooy Mexique prochaine cible. Pare nañ Venezuela, après Mexique lañu jëm.
Non, attends, Mexique mi ma gis ñu rey.
Narco bi.
Narcotrafiquant bi gën a mag ci réew mi.
Waaw.
Bi nu ko reyee, njabootam fi mu ne nii dëkk bi moom foo tourné.
Ni ngi taal rek.
Ñu ngi taal.
Waaw.
Lu xew?
Prémisse la buy annoncé li ñu def Venezuela, moom la ñuy def Mexique, après Colombie ci topp ak Cuba. Bu nu paree foofu ñëw Afrique du Sud.
Rasé.
Ak Taïwan.
Narcotrafiquant yi.
Oui, jaaykatu sinébar ak ñiy liggéey ci wàllum drogue ñëpp. Ñi ngi régler seen compte ak Donald Trump jamono ji. Da nga koy commencé, dafay commencé si benn fait bu ndaw ci biir dëkk bi. Fait boobu après mu ci tàkk-tàkk boobu lay profité pour defaale après le grand nettoyage. Da lay leen ni kooku, une partie de l'armée mexicaine a collaboré avec l'armée américaine. Parce que un gars si puissant nga parvenir à arrêter ko. Ba pare américains yi tegoon xaalis bu bari, ay millions lañ teg ci taal bi pour deewam. Ay millions lañ teg ci taal bi pour deewam.
15 millions de dollars.
Waaw, lañ teg ci taal bi. Donc fu américain demee ba teg 13 millions de dollars, xam nga ni kon waa ji bu faatoo li ñuy régler ëpp na 13 milliards de dollars foofu.
Léegi il pense que ni da ko def nii pour après récupérer. Non, kii jaaykatu drogue la. Sinébar bu nga xamante ni dafay contribuer ci plan wu Epstein bi. Ñoom ñoo nekkoon ñiy alimenter cocaïne bi nga xamante ni ñi war a sàkku xale yi, war leen def comme ay mala, comme ay xaru tabaski. Ñooñu ci ñoom lañ jóge. Ci narcotrafiquants yooyu la ñuy recruter. Mooy ñi nga xamante ni dem nañ ba lépp luy xalaatukaay nekkatul ci ñoom. Ñoom la, ñoom ñoo nekkoon base arrière u Epstein bi nga xamante ni lépp luy ñaaw téef bi ngeen digg ci kaw suuf, ñooñu noonu la ñoo ko daan def. Léegi nag ñooñu noonu la Trump nekk di nettoyer. Te Mexique day collaborer par force. Mexique par force mun ci dara, day collaborer ak armée américaine bi, ñu nettoyer tout le pays. Sanctuaire yeeg yàq-yàq yëpp la ñuy dindi. On met Mexique sinon à genoux, parce que moom it mënul, comme moom il parvient pas à gérer sa sécurité. Ba pare ay nitam di contribuer ci liy yàq àdduna bi. Moom Mexique va perdre ba bu paree mooy construire état bi. Bu paree, bu ko Américains yi ñëwee rajaxel ko dëkkam bi pour régler ko problème boobu. Après Mexique va payer les pots, moom mooy nettoyer. Parce que trafic bi gën a rëy mi ngi jaar yooyu, mi ngi koy ñu ngi koy toggee Amérique du Sud, mais ñi ngi jaar Mexique. Mexique la ñuy jaar. Moo tax Trump bi mu faloo, li mu njëkk a def mooy mur en métal. Benn naan kii dof la. Nan ngay defee frontière nga ci tabax mur en métal? Parce que xamoon na ni foofu la ñuy jaar. Foofu la ñuy jaar pour dugal ci viande humaine beeg chair humaine beeg sang beeg yooyu noonu yëpp ak ñaawteef yooyu noonu ak sinébar bi mu fermer ko. Léegi nag ñi ñaawteef yi ñi ko doon def ñoo nekk nii, mais médias yi dañ naan la kii narcotrafiquant la bu nu jàpp nangam sangam, mais continuité Epstein bi la mooy daw ba tey. Waaw.
Epstein bi ay jamono tuddoon nañ ci Karim Wade.